أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi xamal na ma fu ma toog bay jóg naa fa jàng ñaan gi ndax Yàlla jéggal ma bàkkaar ya ma fa def. Dama jàpp ne tey waxtu yi nu toll, guddi yi nu toll, bëccëg yi ci Sénégal, soxla nañu ñaan yoo xam ne dañ koy wax ndax Yàlla di ñu baal. Ndax tey ku nekk ci ñun mu ngi ubbi làmmiñam, góor, jigéen, mag, ndaw, ku xam, ku xamul, ñépp a ngi ratatati. Te musiba gënta rëy ab jullit boyal làmmiñam ci lu mu xamut, ab jullit boyal làmmiñam ci lu mu fekkewut, ab jullit boyal làmmiñam ci luñ ko laajut. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nu, mu xamal nu fu nu toog bay jóg nañ wax subhaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhaanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Subhaanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Xadis bi, mbokk yi, xadis bu wér la. Boroom xam-xam yaa ngi koy tuddee kafaaratul majlis, mooy ñaan guy dindi bàkkaaru fa nga toog, ñaan guy dindi bàkkaaru fa nga toogoon. Noonu la ko boroom xam-xamu sunna yi tuddee. Ñu ne képp koo xam ne wax nga ko ci palaas bi nga toog, bi ngay jóg nga wax ko, moo xam danga doon jàng palaasu xam-xam la, moo xam palaasu aada la, comme sunu palaas yi, toog rekk di xuus ci deru nit ñeeg, toog di wax ci problème mu doomu aadama yi, toog di wax ci sa yoon lekk, sa yoon lu mu nekkul. Soo bëggee Yàlla baal la bàkkaar ya nga doon wax foofu, sooy jóg waxal subhaanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Lii ñaan la goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko yoonal liman qaama min al majlisi, képp kuy jóg ci place bi mu toogoon na wax wax ji, daf koy indil yiw, day tax Yàlla baal ko ay bàkkaaram, day tax Yàlla baal ko mboosóor yi ak la mu doon wax te yoonam nekku ci, kenn laaju ko, mu ciy dugg di ci wax. Doomu ndey yi, mbokki jullit yi, hadis bi hadis la boo xam ne dafa yenu lu bëree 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 bëri ci luy tax Yàlla baal ñu sunuy bàkkaar. Waaye bàkkaar yooyu Yàlla di la baal ci barab boobu nga toogoon, bi ngay jóg nga jàng ñaan gi, mooy bàkkaar yu ndaw yi. Bàkkaar yu ndaw yi la ñaan gi mën a dindi. Bàkkaar yu mag yi nag moom la koy dindi mooy tuub. Amma alkabair fala budda laha Min tawba. Bu fekkee bàkkaar yu mag yi la, yooyu moom la muy laaj mooy nga tuub dellu ci sa boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Bàkkaar yu ndaw ndawaan yi nag, yi nga xam ne ay mbuusóor la, mbuubiti làmmiñ la, da ngay fakkastalu di ko wax wala di ko def, ñaan gi mën na la caa musal, mën naa tax Yàlla tabaraka wa taala jéggal la ko. Loolu Alquran moo ko jàngale. Yàlla ne subhaanahu wa taala: in tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Borom bi tabaraka wa taala nee na bu ngeen moytandikoo bàkkaar yu mag yi ma leen tere, ma baal leen yu ndaw yi. Allahu akbar. Waay waay, Yàlla yaa baax. Waay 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 waay, lii ku mu doyul dara dootu la doy. Su ngeen moytandikoo, in tajtanibu, su ngeen moytandikoo lan? Mu ne kabaira ma tunhawna anhu, bàkkaar yu mag yi ñu leen tere. Ñu ne waaw, mu ne nu kaffir ankum sayyi'aatikum, kon ndema baal leen yu ndaw yi. Allahu akbar. Ma baal leen yi ngeen di tarxiis ak yi ngeen di fakkastaloog ci mbuubiti làmmiñ yeeg loxo yeeg tànk yi. Mbokk jullit yi, kon lii sunu borom subhaanahu wa taala daf ñoo sartal li tax mu ñuy baal bàkkaar yu ndaw yi mooy bu ñu moytandikoo yu mag yi. Xam ngeen ne noo naka noonu julli yu juróom, ajjuma ba ajjuma, ramadaan ba ramadaan, moom tamit dafay dindi ay bàkkaar feek doomu aadama bi nuurul ci bàkkaar yu mag yi. Feek doomu aadama nuurul ci bàkkaar yu mag yi, julli yu juróom dafay effacer sa bàkkaar yi. Mooy suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Soo koy julli, Yàlla mën na la cee jéggal bàkkaar yu ndaw yi. Waaye ajjuma ba ajjuma it, julli ji jumaa ba julli ji jumaa ñëwaat, Yàlla daf la ciy jéggal bàkkaar yu ndaw yi. Weeru koor ba weeru koor, Yàlla daf la ciy jéggal bàkkaar yu ndaw yi. Kon lii suba sunu yonent alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko jàngal, moo nu xamal ne feek nuuroo ci bàkkaar yu mag yi, Yàlla mën na laa jéggal yu ndaw yi. Mbokk yi, naka noonu sax jàpp bi ngay jàpp suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, day tax Yàlla baal la bàkkaar yu ndaw yi feek nuuroo ci yu mag yi. Kon fal waajib alal mu'min wal mu'mina, li war jullit bu góor bi, war jullit bu jigéen bi, war way gëm Yàlla bu góor bi, war way gëm Yàlla bu jigéen bi, alxadar min jamii sayyiat. La jaadu daal mooy bul wax ne sax naa def yu ndaw yi, naa moytu yu kii yi, ndax naa def yee, ndax dina déedéet. Li jaadu mooy nga moytu yëpp, yu ndaw yeeg yu mag yi, ndax yu ndaw yi ñooy indi yu mag yi. Balaa nga doon nekk mag, danga nekkoon ndaw. Bi nga nekkee ndaw ca nga mag. Kon ndaw day indi mag. Kon moytu yu ndaw yi balaa ngay dugg ci yu mag yi. Mbokk jullit yi, li jaadu mooy ñu moytu lépp, yu ndaw yeeg yu mag yi, ndax bari na ku def bu ndaw dugg ci bu mag, ndax xàmmewul. Bépp bàkkaar boo xamul, boo xam ak boo xamul, danga ko war a moytandiku, ndax bàkkaar benn baaxu ci, ndax bàkkaar moom mbugalum Yàlla lay indi, sànjum Yàlla lay indi, mbugal lay indi ëllëg yowmal qiyaam. Kon ñu war a takku moytandiku yu ndaw yeeg yu mag yi, moytandiku wàll wu nekk, ndax xamuñu. Sunu yonent alayhi salaatu wasalaam jàngal nanu mu ne: iyaakum wa muxqiraatu zunub fa inna laha min Allahi taaliba. Yonent bi nee na moytandiku leen bàkkaar yu ndaw yi, moytandiku leen ko, ndax kat ku ko def kat na nga yëg ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla. Ñoo ne ci beneen riwaaya mu ne fa innaha tajmau ala al abdi xatta taxliku. Day dajaloo ci jaam bi, yu ndaw yooyu ngay xeeb, day dajaloo sa kaw, dajaloo sa kaw, dajaloo sa kaw rek, ba ëllëg mu daal lay alak yowmal qiyaam, nga dajeek Yàlla, Yàlla buub la sànni ci kàmbu safara. Mbokk jullit yi, mooy tandiku yu ndaw yeeg yu mag yi, di bëril fu ñu toog bay jóg ñu jàng ñaan gi, ndax Yàlla tabaraka wa taala jéggal ñu. Subhaanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilayk. Yal na Yàlla jéggal ñu, yal na Yàlla jéggal ñépp, yal na Yàlla yërëm ñu, yal na ñu Yàlla tàbbal aljanna, yal na ñu Yàlla booleeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.